عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bokk jullit yi, gannaaw sant Yàlla, jullit yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi dénk suñu bopp, di leen dénk Borom tabaraka wa taala ci topp ndigalem yi, bàyyi tere bi ci biir ak bitti. Gannaaw bu loolu jàllee, Borom tabaraka wa taala, mbokk jullit yi, day wax ci Alquran: inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma xalaqa alsamawati wal ard. Borom bi tabaraka wa taala dogal na at mi ci boppam 12 weer la lay doon, 12 weer. Loolu la Yàlla dogal, mooy bis bi muy bind asamaan ak suuf. Weer yooyee, minha arbaatun xurum, am na ci yeenti weer yoo xam ne day suñu Borom màggal lañ. Jëf ji, jëf ju baax moo ëpp doole def ko ci yeneen weer, mooy weeru Rajab ak Dul Qida ak Dul Xijja ak weer wii nga xam ne ci leen nekk, muy Muharram, muy weeru Tamxarit. Borom bi tabaraka wa taala teg ci: fala tadlimu fihinna anfusakum, bu leen tooñ seen bopp ci biir weer yooyee, moo xam 10 weer yi la ak ñaar wala ñeenti weer yi, bu ci nekk mufassiruna yi wax nañ ko. Boo demee ci ku mel ni Cheikh Abdourahman As-Saadi ci tafsiram, nee na fiihinna mën naa dellu ci 12 weer yi ak ñaar, waaye tamit mën naa dellu ci yeenti weer yi. Benn bu ci nekk jamtalu na, waaye lu ci mën a xew, jaam bi ci boppam at mi, moo xam yeenti weer yi la, moo xam 12 weer yi ak ñaar, ñu ci góor-góor di farlu ci topp Borom tabaraka wa taala ci biir biti. Kon mbokki jullit yi, ñi ngi toll ci dugg nañ ci at mu bees, at moo xam ne mooy atum jullit ñi, ndax atum jullit ñi fa la tàmbalee, weeru Tamxarit. Nit ki nag war naa góorgóorlu bu duggee ci at, ci am at, jeexale at, dugg ci at mu bees, war naa góorgóorlu na gën a tiit ci boppam, gën a jàq ci boppam, xam ne ay fanam ñi ngi jeex, ay atam ñi ngi jeex, ay weeram ñi ngi jeex. Dafa war a tiit, gën a delluwaat ci Borom tabaraka wa taala. Weer wi nag am na ay ngëneel yu ci nekk, muy weeru Muharram, ñu koy wooyee weeru Tamxarit. Bokk na ci ngëneel yi, mi ngi bokk ci arbaatum xurum, maanaam mi ngi bokk ci yeenti weer yi Borom tabaraka wa taala jox worma, màggal leen. Moo tax al imaamul Qurtubi mi ngi wax ci tafsiram, Borom bi tabaraka wa taala dafa tudd weer yi ba noppi génnee ci yeenti weer yi, minha arbaatun xurum, ngir lan? Tashrifan laha wa in kaana manhiyan anhu fi kulli zaman. Maanaam Borom bi tabaraka wa taala tere na bàkkaar ci weer yëpp, waaye yeenti weer yi ci la ko gën a teree. Ngir lan? Ngir tedd gi mu tedd ci moom ak màgg gi màgg ci moom, donte sax ci jamono yëpp la ko tere. Bokk na ci ngëneelu weer wi, Yonente bi alayhi salaatu wasalaam da ko idaafal jëmi ci Borom tabaraka wa taala, maanaam bu koy tudd shahrullahi lay wax, donte sax weer yëpp weeru Yàlla la, waaye buy tudd Muharram, shahrullahi almuharram lay wax. Xadiisu Abi Hurayra moo ko wone: afdalu siyaami ba'da Ramadan shahrullahi almuharram. Koor gi gën ci koor yi gannaaw Ramadan mooy weeru Tamxarit. Gis nga, shahrullahi la wax, da ko idaafal jëm ci Borom tabaraka wa taala. Loolu day wane ne weer wi am na ngëneel. Weer wi bokk na ci ngëneelam woor ci, bokk na ci ngëneelam yawmu Ashura ci la nekk, yawmu Ashura ci weer wi la nekk. Abi Qatada radiyallahu anhu day wax ne am na jenn waaye ju ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj: waaw, woor yawmu Ashura moom luy àtteem, maanaam loo ci xam? Yonent bi alayhi salatu wasalaam ne ko woor ko de dana far bàkkaar bi nga defoon ci at mi weesu.
Bàkkaar bi nga xam ne moom nga defoon ci at mi weesu, su borom tabaraka wa taala dana ko far. Waaye nag bàkkaar bu ndaw lañ wax, waxuñu bàkkaar bu mag. Bàkkaar bu mag moom faa nga tuub ko, waaye bàkkaar bu ndaw, ndax bàkkaar bu mag boo demee ca alkabair day wax ne bàkkaar bu mag mooy bàkkaar boo xam ne borom tabaraka wa taala nee na ku ko def Yàlla mere na la, wala ku def nangam Yàlla rëbb na ko, wala ku def nangam Yàlla dugal ko sawara. Loolu mooy bàkkaar bu mag. Loolu boo demee ci téere boobu leeral na ko. Kon nag yawmu Ashura ci weer wi la bokk, muy bis bu tedd, bis boo xam ne dañ ko daan màggal avant islam di ñëw. Kañ la yawmu Ashura? Wuute di ca am. Ñii ne yawmu Ashura muy yawmu Tasua, ñii ne déedéet, yawmu Ashura mooy fukkeel ba, ñii ne déedéet, yawmu Ashura mooy juróom-ñeenteel fan. Wuute am na ci. Waaye fukkeelu tamxarit bi gën a wér mooy yawmu Ashura. Loolu imam Malik wax, Saïd ibnu Musayyab loolu la wax, Alxasan Albasri, Ahmad, boroom xam-xam yi ëpp ci ñoom loolu leen wax. Doon sax am na ñeneen ñu wax ne yawmu Ashura mooy bisu juróom-ñeenteel ba, waaye li gën a wér mooy fukkeel ba. Bis boobu nag am na ay bidaa yu cay xew yoo xam ne mat naa bàyyi xel. Bokk na ci li ñuy def, góor ñi di sol yére jigéen, jigéen ñi di sol yére góor. Ngir lan? Sukkandiku ci ne aada la, aada la joo xam ne mag ñi ñoo ko daan def. Te duñ bàyyi xel ne mag ñi am na ci mag ñoo xam ne maanaam teguñu wuñ ci yoon, maanaam dañoo jàddoon yoon, maanaam masalan ay mag ñu baax ñoo fi nekkoon ak ay mag ñu nekkoon ci safaan ba. Kon ku réer boo ko waxee mag ñi ñoo ko daan def, day jàpp ne mag ñu baax ñoo ko daan def. Kon da ngay leeral, xam nga ne aada ci boppam mënees na koo jëfe de, waaye nag bu fekkee ne dafa juyoog sharia, bu boobaa da nga koy tere. Moom la borom Manzumatu Saadiya di wax ca téeram ba: wal urfu macmulun bihi id warad xukmun min alsharci sharifi lam yuxad. Aada ci boppam da nga koy jëfe, waaye bu fekkee ne sharia ci boppam moo ko santaane. Wal aslu fi aadatina al ibaha xatta yajia saarifu al ibaha. Aada ci boppam des na ko jëfe, ci diina ji la bokk, waaye nag ne fekk na dëppoog sharia. Diina ji ci boppam tere na góor di sol yére jigéen, jigéen di sol yére góor. Kon bu dee aada tamit tere nañ ko. Bokk na ci njuum tey guddi gi ay nit dañuy wër ci kër yi di tëgg ko fecc, di tëb, di jël baat boo xam ne nee nañ cosaan la, alquran la, di ko jël di ko yàq. Afa min hada alxadiisi taajabun, taajabun googee lañ jël di ko yàq, naan taajabuun. Loolu nag wax dëgg Yàlla moom dàqonte nag teggin sa digganteeg Yàlla, di jël baatu alquran di ko yàq, di ko wayantoo ak di fecc ko way, di tëb, góor ñi di sol yére jigéen, jigéen ñi di sol yére góor. Wax dëgg Yàlla loolu moom kenn santu ko. Bis bi woor lañ ca santaane ak jaamu borom tabaraka wa taala, waaye santaane wut fecc ak way ak tëgg. Dellu ci borom tabaraka wa taala lañ ca soxla. Kon nag jaam bi ci boppam bu duggee ci at mu bees na góorgóorlu farlu ci topp borom tabaraka wa taala ci biir ak bitti. Waaye nag bu mu tàmbalee at mi ci mooy Yàlla, te mooy Yàlla weesuwul nag di fecc ak way, góor ñi jigéen ji jaxasoo, ñii sol yére góor, ñii sol yére jigéen, ay góor di sol yére jigéen, jigéen di sol yére góor. Wax dëgg Yàlla loolu jaaduwut. Kon nag jaam bi ci boppam ne góorgóorlu ci tuub, delluwaat ci borom tabaraka wa taala. Kon nag ndax jotul kon jul bi nga xam ne moo daan mooy Yàlla di def bàkkaar, ndax jotul ci moom mu dellu ci borom tabaraka wa taala? Tontu li may waaw. Borom tabaraka wa taala nee na: alam ya'ni lilladina amanu, ndax jotul ci ñi gëm Yàlla, an taxshaa qulubuhum li dikrillah, seeni xol toroxlu, wommatu, di fàttaliku Yàlla, di tudd Yàlla, ndax jotul ci ñi gëm Yàlla? Ah kay, jot na sëkk. Wa ma nazala min alxaq, am na ñu jàng wa ma nazala min alxaq, ñu topp li Yàlla wàccee ci yonente bi alayhi salatu wasalaam mu doon dëgg, ñu topp ko, jëfe ko, jëfe alquran, topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem, ndax jotul ci jullit ñi? Ah kay, jot na sëkk. Ki nga xam ne mooy nax nit ñi ci seen alal, di leen wor, ndax jotu ci moom mu bàyyi li muy def? Jot na ci moom, jot na ci moom sëkk. Kii naan sàngara, ndax jotu ci moom mu bàyyi naan sàngara si? Ah kay, jot na ci moom de. Ki nga xam ne mooy wéet ci biir néegam Di seetaan lu ko neex ci nosukaay gi mu yor wala téléphone gi mu yor, ndax jotul ci moom nag mu bàyyi li muy def, dolli dellu ci borom tabaraka wa taala? Kii lekk riba, ndax jotul ci yow nag nga bàyyi li ngay def? Ki nga xam ne jigéen ñi nga xam ne mooy sol lu bon, di sol lu gàtt, di feeñal ay awraam ci biti, di feeñal ay cëram ci biti, ndax nag jotul ci yow nag nga delluwaat ci sa borom tabaraka wa taala, muur say cër? Jot na sëkk. Cheikh Abdourahman As-Saadi day wax ne laa ji day fiha alxasu ala al ijtihad ala alxushuui alqalbi lillah. Laaya ji day wone, day soññi nit ki, di ko ñaax muy góorgóorlu, di farlu ci jéem a ragal borom bi tabaraka wa taala. Bokk na ci li ngay jànge ci bis bi, bari na ci, ndax li ci xew bari na lool. Ci lañ jéggale Aadama, ci la Seydina Isa juddoo, ci la Yàlla xettale Seydina Ibrahim. Waaye bokk na ci liñ ci war a jànge mooy wéeru ci borom tabaraka wa taala. Seydina Muusa alayhi salaatu wasalaam, ba mu demee ba war a jéggi moo ki nitam, Firawna topp ci seen gannaaw gi ñëw, ay nitam ne ko: "Ah, inna la mudrakun." Firawna topp ko moo ki mbooloom. Ñi àndaloon Muusa daal di wax ne: "Ah, Firawna dana dal ci suñu kaw de." Muusa ak wóoloom borom tabaraka wa taala, ak xamam Yàlla, ak yaqin gi mu am ci borom tabaraka wa taala, li mu tontu: "Inna ma'i rabbi sayahdin." Borom tabaraka wa taala man la àndal te dana ma teg ci yoon. Loolu lu ko ko yóbbee mooy wéeru ci Yàlla ak wóolu ko. Kon jaam ci boppam ne wéeru ci borom tabaraka wa taala, wóolu ko, fab léppam jox ko Yàlla. Moo tax borom tabaraka wa taala xettali na ko. Fa awxayna ila Muusa an idrib bi asaaka albahr fanfalaqa fa kaana kullu firqin kattawdi alazim. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا منان يا حنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام، نسألك أن تجعل عامنا هذا وما بعده عام أمن وطمأنينة، عام علم نافع وعمل صالح، عاما تسبغ به علينا نعمك وترزقنا شكرها، عاما تصلح به أحوالنا، عاما تيسرنا فيه للهدى وتيسر الهدى لنا، إنك رؤوف رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.